Leen ak jàmm seen bi di SMS 221 TV. Kii di Ibrahima Sall Asred, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di tontu kii di El Hadji Ousseynou Diouf mi nga xam ne dafa profité woon ci fête bi nga xam ne moom lañ jagleloon gaynde équipe nationale yi, daal di ciy gaaruwaale autorité yu bees yi, daal di wax ko ne moom ak Youssou Ndour ñoom ñoo mag état, ndax ba ñuy liggéeyal réew mi bay tekki, autorité yu bees yi ñoo guñ woon ci bopp réew mi. Ginnaaw nag ba El Hadji Ousseynou Diouf yëkkatee kàddu yooyee ba noppi, kii di Ibrahima Sall Asred daal dina ko ciy tontu. Kii di Ibrahima Sall Asred ne en réalité lu sabab kii di El Hadji Ousseynou Diouf génn di song autorité yu bees yi moom mooy que ne ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko accès ci bopp réew mi, bépp privilège bi nga xam ne waa régime Macky Sall dañ ko daan amal jëmale ko ci El Hadji Ousseynou Diouf, te kookee amuloon benn poste, ne waa régime bu bees bi bañ ñëwee lépp lañ daal di dakkal. Ne waa régime bu bees bi sax nangu woon nañ benn oto bi nga xam ne kookee di El Hadji Ousseynou Diouf waa régime président Macky Sall dañ ko jébbaloon te teguñ ko fenn. Waaye tamit kii di Ibrahima Sall Asred daal di wéyal ne kii di El Hadji Diouf dinañ ko nangul lenn, te moom mooy que ne représenté woon na dignement maillot équipe nationale bu Sénégal. Waaye ne à part loolu, El Hadji Ousseynou Diouf amul benn njëriñ jëmale ko ci askanu réewu Sénégal. Ndax ne El Hadji Ousseynou Diouf ginnaaw ba mu ci daan toll nekkoon ci diggu ndëndam, yoroon xaalis bu dul jeex, lu mu daan amal moom mooy que ne da doon dugg ci ay boîte di laaj ndax kenn yore na fa dërëm wala kenn nangu na ko woon akub silibam ngir mu daal di jël 500 000 wala 1 million daal di la koy jébbal. Ne El Hadji Ousseynou Diouf lu Sadio Mané amalal réewu Sénégal, tabax ay hôpital, tabax ay école, tabax akub station, dem bay fay sax dëkku lëmb, ne El Hadji Ousseynou Diouf amul benn acte bu mel noonee jëmale ko ci askanu réewu Sénégal. Ne El Hadji Ousseynou Diouf ñu bokkaloon génération ñu àndoon di toj te muy ay Drogba ak ay Eto'o, ne ñooñee seen équipe nationale yi buñ nekkoon ci ay compétition ba daal di am akub match bu décisif, ne dañuy daal di taxaw daal di wax kullu joueur bu daal di nekk ci équipe bi que ne buñ gañee match boobee ñoom ci seen wàllu bopp ñooy engagé wu daal di leen di fay ay prime. Ne kii di El Hadji Diouf musta daal di jox benn joueur équipe nationale dërëm, waaye ne au contraire booy équipe nationale yi ñoom ñoo koy daal di may xaalis. Te ne kii di Eto'o ak Drogba may nañ non seulement seen joueur équipe nationale yi xaalis bu takku, waaye ne ñëw nañ sax ba ci réewu Sénégal may ay joueur équipe nationale bi xaalis. Donc ne kii di El Hadji Diouf bu fekkee ne dafa bëgg amal politique, na ko daal di assumer, daal di créer parti politique am wala mouvement politique am, waaye ne bu mu ñëw di mbubboo ndamu équipe nationale bu Sénégal boo xam ne moom bokk ci akub conseil rek la ci nekkoon ba noppi di songu waa régime bu bees bi nga xam ne ñu ëpp ci Sénégalais yi ñoom lañ wóolu tànn leen daal di leen di teg ci bopp réew mi. Kàddu yi ni mel la kii di Ibrahima Sall Asred daal di yëkkati daal di koy tontoo kii di El Hadji Diouf ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di gaaruwaale autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi.